Salaamaaleykum mbokku internet Actubuzz, ñoo mati li nga xamante ne tey mooy naqar ak tiis ci diwaan bi nga xamante ne mooy Pikine, ci li nga xamante ne mooy ci d'après information yi ñu jot ci benn xale bu jigéen boo xamante ne mu ngi tudd Fina. Ñu jekki nekk li nga xamante ne dafa ñàkk bakkanam, mais mu ngi ñàkk bakkanam ci atum moo xamante ne tey ci lu méttee métti la. Mais ñu ngi toog ak ay famem, lu ci waaye mun a am, incha Allah bi dañ ci waxtaan ak nit ñi, ñu gën a am li nga xamante ne mooy lu leer. Ñu ngi lay nuyu, papa.
Waaw, maa ngi leen di fay. Man Sana Seydi laa tudd. Nafissatou Diédhiou sama jarbaat la. Bon, am na ku muy seyal ku ñuy wax Ousmane. Bon, léegi démb daal ci guddi la ñu woo sam benn doom, di ko woo naan ko yow yaay mbokku Nafissatou. Léegi dañu bëgg ko waaka ne nga ñëw fële, nga ñëw Liberté 6. Kooku ne ko mais man xaw ma la, donc doo ma woo noonu rek may ñëw. Mu ne mu insisté waat. Kooku ne ko non, man du ma ñëw parce que xaw ma la. Mu ne ko léegi kon ko mbokkam nga, te ngaa ñëw, dafa daanu. Kooku ne ko paas ma jëkkëram. Waa ji ne ko du ma la paas jëkkëram, munu ma la ko paas. Léegi mu insisté waat. Kooku ne ko xoola, man góor laa, su fekkee am na loo xam ne dafa am, danga ma koy wax. Waaw, parce que il faut xam nga médecin xool ko, bu fekkee dara daf ko dal. Léegi sama doom bi ñëw yëkkati portable bi jox ma, ma ne ko allo sëñ bi, lan la? Mu ne ma mbokk ci laa woo sama rakk bi Dudu, moom clinique ba lay liggéeyee, pour au moins suñu mënee dem, médecin bi dina mën a ñëw pour ñi mu dem xoolee ko quoi. Léegi ma rakk ma woo ko téléphone ak sama benn rakk bu ñuy wax Mohamed, ñuy ñëw ak rakk magu ku jigéen ki Daouda ak waaw Mohamed ak Daouda ak Doudou. Ñu jël oto daal di ma jël taxi ñu dem. Bu ñëwee ba ci Auchan bi, ma woo, ma gis groupe bu xale yu góor yi taxaw, ay 10 à peu près quoi. Am benn Baye Fall bu fa nekk ak yooyu. Ma ñëw, ma woote téléphone, ñu ne waa fii la. Ma ñëw dugg laajte, ñu ne ma ne ana Ousmane? Ñu ne ma mu ngi nii ci rez-de-chaussée bi, mu ngi toog. Ma ñëw nuyu ko, ne ana Nafissatou? Ñu ne ma mu ngi ci kaw. Bu ñuy yéeg ci escalier yi sax di yéeg ci immeuble bi, suñu portable yi lañ taal. Bon, te genre bureau yi nekk ni, soo xoolee seen fu ñuy bës pour sonnerie muy tàkk, mais escalier yi tàkkul. Bon, ñu dem ba quatrième ba cinquième, fekk fa benn néeg ak douche. Ñu ne ñu fii la. Waa ji ne dama ko fekk mu toog sax, ñun ñoo ko tëral. Bon, léegi ñu pousse bunt bi. Déjà boobu ubbee bunt bi rek, da nga gis nit ki ñu tëral ko noonu ci perron bi, ci kii bi, ci carreau yi ci biir néeg bi. Bon, ñu jéggi ko. Bu ñu ko jégee, xool néeg bi, gis benn kii bu ñu matelas bu ñu teg na le, benn banc, genre banc nekk na le. Bon, jeex na, ay bidon yu am ndox. Léegi ñu muri ko. Bu ñu ko muree xool, bu ñu xoolee daal, xool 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 bopp bi fii, ba ma laalee fii sax dafa amoon ndox tuuti quoi. Après ma ne xaaral. Léegi ñu xool fii ci put bi, ñu gis trait genre deret yooyu, deretal. Après laa ne kii du kii, du mort naturel. Ma ne kon lii xaaral, bu duñ ko laal, nañ dem wooyi police. Si la sama rakk bi ne xaar mu dem seen clinique ba pour seeti médecin italie ak auto police ak kii ak ambulance. Léegi ñu départ, moom mu départ dem. Après ma woo ko téléphone, ma ne ko boo leen ñëwee sax mën nga ko bañ a laal, man damay dem police ba pare. Léegi ñooñu groupe boobu xam naa dégg nañ ne damay dem police. Ba ma demee tase ak ay policiers, ñu ne ñoom waa central lañu. Léegi ñu ne mën naa dem police su kii nu mu tuddati, Grand Yoff. Ñu arrêté ma taxi pour ma jël ko. Sama benn xarit dama ko xam. Armée def na armée comme man. Seen ma mu ngi doon dawal otoom, ñëw freiné. Maa ngi lay woo rek, looy def fi? Ma ne ko non, dama am problème. Ma expliqué ko, mu ne ma dugal ci 4x4 bi ñu dem. Ñu dem egg commissariat. Bu ñuy dem sax, am ku ma woo téléphone naan ma mais jarul, ñun dem nañ commissariat parce que ñu ngi wax ak policiers yi pour ne leen dafa am na ko daanu, pour ñu defaral ñu kayit pour ñu mën a jël corps bi, après ñu ngeen mën ko yóbbu. Ma ne leen waa xaar leen ma foofu, li ngeen bëgg dafa yomb. Ma daal di kon ne ñu ñëw, ñu jëm commissariat. Ma ñëw laajte, ñu ne ma non, kon dugal. Ñu boole ma ak benn lieutenant bu ñuy wax Fay. Bon, ma ñëw dugg ak ñi ma dugg, ma expliqué ko. Mu ne ma pourtant am nañu fi ñëw, mais après rek am commissaire bi woo ko, mu ne ko non, am nañu fi ñëw, kii du mort naturel, parce que kii lu mu expliqué nii am na lu xew.
Léegi ci la police bi lieutenant Faye woo ñu nekkoon patrouille, ñu jël ñu dugg suñu oto bi ñu àndoon ak sama waa ji. Ñu dem ba ci rond point bi xaar gars yi ñëw, ñu ànd dem ci kër gi. Bu ñu ñëwee ci kër gi, parce que am na ñoo fa bàyyoon waa ji, dañu fekk moom mu jénn, maanaam groupe xale yu góor yi ñoo ko jénnee, maanaam dem ci angle bi, dugg nañ ci koñ bi. Xam nga si dafay mel ni dañ koy teg lu mu war a wax quoi. Bon, mais quand même lieutenant bi moom comprendre na, mais dafa toog rek. Bu mu ñëwee ñu woo ko, bu ñu ko woowee mu ñëw. Bu mu ñëwee egsi, mu ne leen yoon la ñu si des nañ toog ci bu ñu yéeg nañu yéeg. Ci lañ yéeg man ak ñii ak yenn policiers yi, ñu dugg ba ci kaw. Bu ñu demee dem ba egg ci kaw, ubbi, fekk ñu ubbi, lieutenant bi xool photo. Bu ñu xoolee fii xam ne lii am na lu fi nekk. Léegi après ma ne leen ba ma koy laaj dafa doon wax naan waay femme bi dafay kii, dafa doon pendre boppam te ñoom ñaare fi nekk. Ban pendre boppam? Ma ne leen kii day wax lu ko neex.
Information yi dañoo dégg ne dafa pendre boppam ci njàmpee xaw ma.
Waaw, day wax lu ko neex. Ma ne ko pendre boppam ci naka la pendre boppam? Mu ne njàmpe. Ma ne ko njàmpewu lan? Ma ne ko kii ak poids am, njàmpe fan la koy takk fii bay pendre boppam? Yow foo nekkoon? Yow miy woote xanaa fan lañ pendre boppam? Yéen a fi nekkoon, ñu si des ñii ñëpp ñu ngi woon ci suuf. Léegi nan la pendre boppam? Mu daal ne yàgg taxaw. Lieutenant bi ne ko yow, benn policier bi ne ko yow xaaral, daal di yéeg jël genre tabouret bi teg ko, yéeg ba yéeg taxaw ba plafond bi muy def nii, mu jël mu ne abal leen ma njàmpe bi, mooy njàmpe kii yooyu. Mu fexe ba dugal ko ci biir. Bu mu ko dugalee, ñaari kii yi ñoo ñëw ba téye nii, mu téye nii, loolu sax mënul ñëw bay laal bopp bi. Mu ne ko yow man njool laa te kii dee nii lu gàtt la, kii daa mën a teg bay pendre boppam, waxal lu am. Keneen ku gën a njool ñëw taxaw ne xoolal yow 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 sama rek bu ñu fontoo lii mënul nekk, kii fu muy pendre boppam, da ngay wax lu la neex yow. Mu daal ne yàgg quoi. Ah, gars yi jénnee ko ci biti ne ko léegi yow lan yow, et puis yow sax problème bi mooy yow xanaa xale bu jigéen dafa am problème. Mu ne déedéet. Mu toog ba sàgg mel ni ku dof quoi, ne non moom sax defe naa am na problème bu ndaw bu ma wax quoi, est-ce que du problème ay natt ak yooyu. Yooyu na ko yow mais ma ne kii yow dafa feebar wala lan natt la? Yow ki nga xam ne mu ngi liggéey, ñu ngi koy fay, yow moo la ëpp sax salaire bu mu demee waaw.
Médecin la, mu ngi dalal jàmm foofu lay.
Waaw, day di kii la, sage femme dafa def kii, infirmier la fële nu mu tudd, du dalal jàmm sax, benn clinique bu nekk fële nu mu tuddati, waaw, ci guy gi fële quoi, en face guy Fatma ga, foofu lay liggéey. Yaa ngi dégg ñi mu wàccaloon de tey la ñëw sax ne mais pourtant démb ñoo àndoon. Tu as vu, ma ne leen mais kii day fontu, kii day wax lu ko neex, même policier dañ ne kii day wax lu ko neex.
Mais moom d'après kii bi kër moom, est-ce que Technopole lañ dëkkoon moom femme bi?
Waaw, dafa am logement fii, dafa am fii néeg Technopole, mais fële jëkkër ji léegi dafay garder, ñu jox ko benn néeg foofu. Daa feebaroon, léegi da doon dem sax di ko piqûre. Waaw, di ko piqûre, noonu la demee. Mais gars yi, mais sa waay kii fa fu muy naan fan lay pendre ak lan lay pendre boppam sax, ay waxu kasaw day. Mais police xam nañ loolu sax mënul nekk. Ñoom leen naa fay gars yi ñëw foon foofu yëpp xam nañ ne lii mënul nekk, soit da ko xoj wala soit mu xam ne mu def jël loolu xojoon ko ña jote jote bu ndaw mu def loolu. Mais na wax rek moo gën yi muy wax, c'est pas fondé.
Yëg ay seen i problème lu bëree bëri wala?
Non, benn frère am daal xam naa ne moom su fi nekkoon dina leen wax, parce que bu ñu paree ba ñëw yóbbu ko fële police Grand Yoff, après corps bi ñu yóbbu ko pour autopsie fële nu mu tudd di dalal jàmm. Xam nga ñun yoon la ñuy bàyyi rek mu def liggéeyam. Léegi mais petit frère am moom bu mu demee wax na policier bi ne comme quoi ne waa ji am na lu mu ko waxoon, wax na ko policier bi, am na lu mu ko wax semaine bee passé dafa jotoon, am na lu mu ko wax ba wax na ko nag policier bi xam na. Waaw, donc ñun waxuñu ne moo def lii, moo def lii, mais xam nga yoon. Waaw, man mii dama doon sol tenue ba dem retraite, mais yoon na def liggéeyam rek, parce que mënuñu woon jël tam corps boo xam ne am na ay traces wala yooyu ñuy di ko yóbbu. Waaw, pour dañuy indi suñu bopp problème. Moo tax ma woon police mu ñëw xool def lu muy def, woo sapeur yi ñu ñëw jël ko yóbbu corps bi. Léegi ñun lu ñuy def rek mooy ñu ngi nii di toog xaar bu ñu paree autopsie ñu jox ñu suñu corps, après enquête bi kon ne. Waaw, te pourtant ñoom ñaar dañuy sëy, benn doom la ñu am. Mais waa ji man xaw man lan moo ko jot quoi vraiment ah.
Bu mu def action yi xaw ma, parce que kii moom mënul pendre bopp, mënut a nekk. Néeg boo xam ne ñun ñoo sut xale bu jigéen bi foofu, man ñu ma sut sax yéeg nañ ci tabouret ba def li ne kii ñoom sax mënuñu ak affaire bi, mënuñu sax laal seen bopp. Waxuma nag koo xam ne dafa gàtt gàttu nen. Et puis kii fan lay yéeg sax bay pendre bopp? Amul, amul sax ci néeg bi, amul. Amul, amul fu mu ne toog sax bay pendre bopp. Ñoom policiers yi taxoon sax xam nañ loolu. Bañ nañ ko boo xam ne waaye sa waay lii fa muy pendre boppam, kii day wax lu ko neex. Day wax, xam naa dañ def seen deal ba pare, xam naa xool ne bon, lii rek lañ mën a utiliser. Même am na Baye Fall boo xam ne sax sa waay doon na ko laajte. Xaw ma ndagam dana, parce que ñoom secteur boobu ñoo ñëpp war nañ leen entendre en principe. Waaw, mais xam nga ko police comme que day def liggéeyam moom, xam naa dina dem ci yooyu. Waaw, parce que en principe secteur boobu ñooñu ne nekkoon foofu yëpp war nañ leen mën a woo entendre leen, parce que am na si ñoo xam ne taxaw nañ ne ba ma waxee ne leen ba ma wàccee, bu ñu yéegi suuf ba ñu wàcc avant ma yooyu police, ma laaj ko: da ngeen xuloo, da ngeen xeex, da ngeen def? Mu ne déedéet. Waa kii lan moo ko rey kon? Mu naan ma non, dafa doon, est-ce que dafa doon pendre boppam? Ma ne ko pendre fan? Benn waaye nee naa ko dégg, est-ce que dégg nga lu mu wax? Mu ne pendre. Waa ji ne pendre, lii doy na waar de. Ma ne ko kii de yow la ko neex. Te ñoom gars yi nee nañ ñoom dañoo toog, ñoom moo ñoom ñaar ñoo nekkoon ci kaw, ñoom daal foofu lañ toog ci suuf, jékki-jékki rek dégg waa ji naan sama jabar dee na, sama jabar dee na, di yuuxu foofu di kër kër. Nee na ñu yéeg, ñoom fekk ko noonu. Xam nga ay version day ba dafa daanoog, ñii naan lii, ñii naan lii, dañuy wax loo xam ne taxawul. Mais dëggal wax, dëggal wax, waxal dëgg lu mun a am, ñu xam ne nii la. Ndogal nag fépp la moo tax ñun amuñu, waxuñu kii la, waxuñu kële la. Police, man dama doon sol tenue, am naa confiance loolu. Maa ngi toog di leen seetaan, nañ def lu yoon, après jox ko corps bi, ñoom ñoo xam seen enquête nu ñu koy doxale, et puis mu jeex. Waaw, ñun daal fu mu nekk nii loolu la. Kii sama petit frère la. Waaw, Doudou Seydi ñoo àndoon.